Baal leen ma, baal leen ma, parce que du ci man, du ci man. Xam naa problème réseau la, parce que dafa jékki-jékki am problème connexion. Baal leen ma, baal leen ma bu baax, du ci man, mais dama jékki-jékki am problème connexion. Xam ngeen ne nag décembre ak li ci topp moom, réseau yu ci baree baree bari dañuy am problème. Fàtte woon naa leen ko wax, yéen ñi seetaan, dem leen ngeen abonné ci sama chaîne YouTube Linguère Diop TV. Dugg ca chaîne ba abonné, yéen ñi fay seetaan surtout, dugg ca chaîne ba bës abonné, du la coûter dara, te boo ko rombee jàll aussi terewul ëllëg mën nañ fa dugal lu la jariñ. Donc benn abonné boobu nga fay def noonu, xëy na day tax chaîne bi gën a développé rek, ñu gën a xam ne liñ leen di jox saf na leen. Moo tax dem leen abonné ci Linguère Diop TV, lu ñuy neex lay doon ñun itam tey aimé vidéo yi ñu fay def. Gis ngeen waxtaan bi sax yàgg na tey, parce que tey saafonte la woon ak ubbi at mi. Di leen ñaan itam yónnee leen ma thème yi nga xamante ne bëgg ngeen ñu koy def léegi ci instant moral bi. Yónnee leen ma loolu. Waaw, mi ngi noonu. Yónnee leen ma yi nga xamante bëgg ngeen ñu def ko. Yónnee leen ma tamit yi nga xamante ne bëgg ngeen ñu def ko ci live yu mag yi. Les vendredis dina commencé waat incha Allah. Temps yi xam ngeen rek nekkoon ci waajal fin d'année bi, yu baree bari dafay xaw a jaxasoo, mais alhamdulilah lépp ñëwaat na. Dinañ commencé waat di leen gën di bégal, ndax ñun dañ naan seen mbégte mooy sunu bànneex. Fi ñu nekkoon sànq rek, xam naa dañuy ñëw tàggatoo, mais bala ñuy tàggoo, fi ñu nekkoon sànq, dee leen partager vidéo yi aussi s'il vous plaît, parce que loolu dafay tax mu gën a dem. Nit ki buy def dara di leen wax defal leen ma ci nàngam, parce que temps bi muy jël ci suba ba léegi benn kaasu café laa naan, mais pour vous faire plaisir daf may jaral ma wàcc bañ a dem lekki, bañ a dem naani, daf may jaral ma toogaat sur place, ndax su ma génnee fii sax mën naa am leneen lu ma xëy na yóbbu ci beneen côté, mais damay toog pour bégal leen. Di wax ne fi ñu toll woon ci waxtaan bi rek mooy mbañeel kenn du ko cultiver ci sa bopp, rawatina ci nag ku la deful dara. Ki la bëggul bëggul sa yëf, te loo ko defal du ko gis, waaye nag danga koo séqul ak nit ki. Je t'adore moi aussi, bàcc si la fii laa la def, bëgg naa la lool ak yéen ñëpp. Nit ki nga xamante ne defu la, waxu la, lijjantiwu la, toppatoowu la, dangay xeesal, dangaa makki yow, dangaa lii, dangaa laa. Boo koy wax ak nit ki, demal nga bindal ko ko message, nga bàyyil ko ko. Su ko liiree, su fekkee ne intéressé na ko, dina la envoyé waat message ne la merci. Mais malheureusement dafa am nag loolu, dama koy wax mbooleem koo xam ne yaa ngi seetaan vidéo bi, dafa am ay ñoo xamante ne buñ la bëggee dugg te mënuñu la dugg, dañ lay offensé. Système mu dugg nit ki la, dañ lay offensé, parce que dañ naan su ma ko waxee lu ko metti dina tourner wax ak man. Xam nga ñooñ ñoo leen di def, da nga leen di multiplier par ln de 1, da nga leen di may patt bi, zéro bi, patt bi nga leen di may. Bu ko defee seen xol yi di gën a bon, seen xol yi di gën a bax, muy gën a tar ci ñoom te duñu am solution. Boobu mooy farata. Ki lay dàq te jotu la, lu mu for sànni la ko. Sa ndongu rëy gi, ki la koy wax daf laa féetee ginnaaw, mais ki nekk sa kanam du lu mus a xas, parce que gisul sa ndong, sa jë rek la mën a gis. Te bu la nee sa jëbu rëy bi, nga ne ko wax kooku rab bi mi ko bind. Xëy na bi mu koy tracé, crayon bi dañ ko gomewul woon, dañ ko taayewul woon du moins. Donc mi ngi noonu, bu kenn mere kenn, na ku nekk mere suñu borom, parce que bi ñu amee 40 guddi ci suñu biiru ndey lañu Yàlla bindal li ñu war a am, ci la ñu bindal li ñu war a dund. Kon c'est pas parce que ñun ñoo inventé suñu bopp, du ko ne ñun ñooy may suñu bopp, mais Yàlla moo ñuy may. Nañuy nangulante fi sabilillah, nañuy nangulante, ndax lii ngeen may defal nii c'est pas gratuit. Da ngeen a jënd seen connexion toog, wala taal seen wifi toog, gis nga nii di def seen ay kër, te kër dafa neex, dafa neex, surtout man temps yi fi mu ne nii ay kër amay dundal. Waaw, ndax nit ki day bëgg moom tamit léeg-léeg di dund yenn kii ngeen toog di ko def nii. Donc loolu xam nga defu leen ko nii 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 rek, da ngeen ko sentir di ko def, te loolu day jàppale nit ki. Li may wax rek, waaw góor, waaw góor, waaw góor taxul kenn di góor ba buntu kër goo romb 9 mois après ñu bâche fa pour ngénte, mais dina jàppale doomu aadama bi ci ngóoraam ba mu ñemee dem takki jabar. Na ni apprécier, na ni apprécier.
Nañuy remercier, nañuy sargalante, nañuy waxalante lu baax, nañuy yéenante jàmm, nañuy defalante ay xeetu baax baax. Du la yàqal dara, wallaahi lazim, du la yàqal dara. Te du la teree nekk nit bi nga doon. May nit ki sa daraja du wàññi yow dara ci sa daraja, au contraire day yokk sax yow sa daraja. Mais yow ku jóg nga bañ ko, ku wax nga bañ ko, ku wax nga saaga ko, ku wax nga tendance ko, koo àndal ren duñu leen gisaat déwén, koo àndal yaa ngi koy yàq. Dinaa ci tontuwaale sax tey benn wax. Damay dégg léeg-léeg ñu ne mami dangaa bari wax. Waa man wax amay teral. Kër yeeg oto yi, tukki yeeg yeneen yi, waxama ko may, ndax ci wax lañ may fay. Waa léegi moo noppee Youssou Ndour dina ma fayati. Li may wax kay na am njariñ rek, te bu amee njariñ am njariñ yéen. Bu la amalul njariñ jarul sax nga di ko déglu ba fay tardé bay xam ndax wax ji dafa bari wala bariwul, parce que ku nekk yaa moom say tympan. Bi zappe amee ba léegi kenn sonnatul. Télécommande 199 touche la, bu ci nekk pour jàll feneen lay jariñ. Bu dee live bi ma mee ko moom, defuma ko ci compte kenn. Mami la tudd, sant Diop, dafa bari wax. Li muy wax intéressé wu la, bul seetaan, bul seetaan. Tu n'es pas obligé ak nga ñëw toog di ma xool. Sama kanam neexu la, bul ma seetaan. Li may wax neexu la, bul ma déglu. Kenn forcé wu la. Du wàññi dara ci sa nekk jullit, du wàññi dara ci tarixa bi nga bokk. Mais man duma wàññi dara. Du tax Youssou Ndour wàññi lim may fay, du tax mu dàq ma, du tere may live di bégal samay soppe. Xanaa yéen a am jom, yéen ñi fi toog. Ah Nasara, ah tey moom bisu kii la woon nii rek. Koddu Abbas Gueye mu baax mi, mais Koddu namm naa la lool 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 lool. Wax dëgg Yàlla am sama waa ji, gëj naa la dégg, gëj naa la gis yow itam. Mi ngi noonu, nañu leen wàññi àndandoo yu bari yi. Ku nekk ba nga juddoo ba nëgëni si am nga ay xarit. Ku nekk xam ki la bañ ak ki la bëgg sax yombul, mais nañuy xool ñi ñu bëgg fi sàbbili laa ñuy ànd ak ñoom. Ku la bëggul nga éviter ko, moytu ko, di ko daw, moytu fréquentation yu bees yi, jaru ko fi. Bàyyi natt yi, bàyyi tuur yi, bàyyi yenn tontine yi, dañu lay weer. Ki la ciy dugal moo lay yàq. Yaay ànd ak sa nit dem bokk ci ab natt, mu dugal la ci, mosoo bokk natt, moo lay lañ-lañee ba yóbbu la ca. Moo yóbbatikuwaat delluwaat ca waa natt ba ne leen bu leen ko teggil, ndax bu ngeen ko teggilee dootul natt, te mosulaa gis nga bokk natt. Mais moom loolu moo koy dundal. Moom su feebaree loolu lañ koy jalis pour mu wér. Su deful lu bon du am appétit pour lekk, su waxul wax ju ñaaw du am appétit pour lekk. Loolu yëpp nag am na lu ko gën. La ngay demee ci natt ba, la ngay demee ci tuur ba, la ngay demee ci leneen, dalay yokkal ay xameel yu bees yoo xamante ne sax bëgguñu la xëy na. Dalay yokkal ay àndandoo yu bees yoo xamante ne dañ lay tardeel, doo ñoom duñu yow. Lañ bëggoon ci yow dañ koy am parce que jege nga leen, te koo jege mu xamal la. Bu fekkee danga naan bu xaalis bu ma ko yoree day seey samay loxo, nga jël xaalis ba di ko yóbbu ca tëgg ba di ko rek, chaque mois nga dem yóbbu fa 100 000 francs. Bu yàggee nga am fa 100 000 5 weer. Soo mënee fukk nga di ko fa yóbbu, 10 weer nga am 100 000. Dem jël ko la nga tollaal, ñëwal ñëwaat toog sa biir kër, ànd ak ñi nga mën a àndal, dégganteeg ñi nga mën a dégganteel. Yenn groupe WhatsApp yi itam, ku tëggu groupe WhatsApp am dugal la ca. Yenn groupe WhatsApp yi du tuus, du fokkin, du naada. Groupe WhatsApp yi Sénégal yi ma gis nii, yàq kóllëre la, yàqu mbokk la, yàqu xameel la, weer sa bopp la, fekk fa say noon gratuitement. Groupe WhatsApp yi tëgg ñu noon ci àdduna bi yépp guddi yi ñu toll, rawatina ci fii ci Sénégal, ndax daf ñoo dab te xamuñu njariñam. Amul sens parce que dañ lay yàq, say noona fay daje. Yow mi ko créé nag, boo demee ba ci biir yaay nekk noonu ñëpp, ñëpp yow la ñuy bañ, yow la ñuy yàq sa der. Gis naa ci benn bu am njariñ de, xanaa samay yëf. Ah, ñooñu ay faris lañu, maa ko wax waaw, parce que waxuñu fa détail yu kenn, lijjantuñu fa détail yu kenn, li yokk rek la ñuy wax. Mais yeneen yi ci des yëpp ay détail la. Xool leen ko ba ci seen biir famille yi. Da ngay nekk ci famille bokk ak nit koo xamante ne nii mosoo ko lijjanti, Musula ñemee lijjanti te yéen a bokk même famille bi. Mais gis nga keroog ba groupe WhatsApp ba taxawee nga dugg ca, danaan laay am naa nag occasion nag pour rentrer ko nag. Moo lay njëkk a tendance, moo lay njëkk a tëggal tànn beeru góor jigéen, moo lay njëkk a indi li problème, moo lay njëkk a wutal ay wax, mooy dugg di nuyoo du la nuyu, di la gaar waale. Ndax li mu bëgg mooy wuññi sa sutura, li mu bëgg mooy jaay la waa groupe ba. Yàlla bu mu dégg nag ñaar ak ñetti nit ña nga fa jot a jaxasool tagg la, kenn mënta nekk ak ñëpp. Biir famille sax am na koo ci gën a xaritool, sa propre rakk yi nga yeewul ci biir kër gi am nga ci xaritu benn bakkan, mënoo ànd ak ñëpp. Xëy na moom da ngeen a xamantewul woon donte yéen a bokk benn maam, mais moom par contre Yàlla boo rafet nag bañ na nañu yónnee suñu photo pour présenter wu nga yónnee sa photo, dootoo ko defati. Nga gis nag dañuy daal def seeni kalan ci biir, buñ duggee dootuñu la nuyu, bu ñu duggee di la tendance, bu ñu duggee di la gaaruwaale, loo wax ñu ne dafa fu dafa réew. Yàlla boo am menn métier mi nag mi mu mel ne yow métier ma xëy na yow danga ne woon yàcc na yasar ne ngaj farum l'observateur ba métier ma ñëw xëy fekk la ci sa kaw lal. Comme yow dangaa soof bay liggéey ca loolu te liggéey ca loolaa la tax a soof, ñoom lu leen tee woon a dem wuti loolu doon ci liggéey wala dañ koo mënta am. Loo mënta am bàyyil ki ko mën a am mu am ko. Bàyyi leen yenn groupe WhatsApp yi, say wax la ñuy transféré rek yóbbu say audio, te audio moom kenn du ko weddi parce que audio yow yaa ko fa wax, yow yaa ko fa nettali. Sa audio la ñuy jël dem yóbbul la ko feneen, dem wax a jël la ko feneen, jël sa audio yóbbu la ci sa wujju, jël sa audio yóbbu la ci say noon, jël sa audio transféré ko. Nga wax ba pare ñu lay riitam bale di la tëmbaji di la tibiri bi coow. Mieux vaut être seul que mal accompagné. Du ci sëy rek ba ci xaritoo. Xaritooy jamonoy tey jii dañu koy seetaat, dañu koy seggaat. Ànd nag ba ca gën mooy bi lay wàññi ngir nga baax. Ànd ba ca gën mooy ki sa bànneex di bànneexam. Ànd ba ca gën mooy ki sa naqar di naqaram. Waaye koo xam ne boo deelee mu woo waa SDE ñu branchel ko tiwo ci ay bëtam, mu jooyal la ba sa buntu kër inondé, mu génn daan ne mu yéen yëg ngeen déega boo demee moo ko rey sax de, moom mii ay li ma ko xamal. Seen waa kër man de mos naa faa dem toog fa ba yàgg, dañoo jékki-jékki bi timis gu jotee seen bët yi da doon tàkk de, gisoo ko bët yi ni mu rëyee fu mu toll yi xulleeku. Ñi dañoo xam dara. Man kay dëj ba dama caa demoon dong ànd ak moom di jooy ndax bañ nit ñi ne ma lu tee dem ci dëj ba, waaye wóoluwuma leen de. Moo lay njëkk a tamlu, moom mi la àndaloon ak yow di la jooy la. Nga am problème ak sa jëkkër dem fa ubbeeku wax ba nga la laal, mu wëlbati ko àndaat ak sa jëkkër mbaa mu dem nettali ji ko say noon. Man sama tubayu noon bu ma ko séenee ci sama taatu sopp keroog laay pare ci yow, dama lay suur, dama lay bax, ndax mënoo nekk ndawul ñaari réew. Sama maam moo ne ma woon Jóob, ma ne ko waa, mu ne ma bu xojo xamee woppi jasit bara ko ko wax, kee ngi ci jéeri ji, kee ngi ci jaww ji. Kon kii dem di ñëw moo nettali wax ji. Nañu leen xoolaat àndi jamonoy tey jii. Man ku ma nawloowul duma la noonoo. Te Sénégal ngay gis koo xam ne doonoom doon nawleem. Nawle nag waxuñu ko ci gor ak jaam, déedéet. Fii gor ak jaam amu fi, fasa fi daan dàq rek ba jàpp. Jaam bi mooy ki nga xamante ne bëggul lu baax, bëggul ku baax, daasu làmmiñam sëgg ci doomu aadama yi. Waaye yow man ma laaj leen benn laaj bu gàtt te dem añi nag, xiif naa nag, xiif naa, te yéen lijjantiwu leen sax ndax xiif naa am déet. Ma laaj leen benn question. Man su ma xëyee nekk ci samay ëmma di ko lijjanti suba ba ngoon jot, yow nga xëy nekk ci samay ëmma man di ma ko lijjantile suba ba ngoon jot. Waaye bu tëdd jotee kuy lijjanti sa ëmma yow mi la ko waroon a lijjantil, yow say ëmma yow ku la koy lijjantil bu tëdd jotee? À méditer ba suba ak jàmm ñu dellu si waat. Dama ne ma xëy man di lijjanti samay itte, nekk ca concentré wu ca. Yow nga xëy suba bàyyi sa ay itte ñëw di lijjanti samay itte man ba tëdd jot. Yow kan moo doon lijjanti say itte yow heure ba nga nekkee ci man di ma lijjanti? Kon ñàkk fayda dikkalu la, tardé dabu la, yow tegoo sa bopp coono. Loo xamul kañ lay jeex, foo ci toll na neex. Àdduna bi yàggul dañu koy wax, waaye ñu ngi dund te deewaguñu. Te neexal sa àdduna, defar sa àllaaxira, Mi ngi bokk ci maandu, mi ngi bokk ci téye sa bopp, mi ngi bokk ci yem fi nga war a yem, mi ngi bokk ci gis nit ku bon sax nga baaxal ko ba su ko déggee day rusatee nekk ci lu bon, ngir danaan kii di sama nawle te di ma seedeel lu baax. Man tey am na loo xam ne jomb naa ko def Nasra Fall di ko dégg ndax sama nawle la. Am na loo xam ne jomb naa koo def Koddu Abbas Gueye di ko dégg ndax toog na fu nekk ci bitim réew ga mu nekk seedeel ma fa mbaax, donte xëy na xamul mbaax googu sax ci man. Jomb na maa toog di asaaloo sama bopp aji bi Sëriñ Fàllu di ko dégg ndax ca diggante Italie ak fee mu nekk nii kenn du fa tudd Mami Jóob teg ci loo ci warta teg. Kooku baax googu mu may waxal, même su ma xëyoon baaxuma sax dinaa góor-góorlu ba baax googu noonu malaal ci tuuti ngir jëmmam. Pourquoi bon? Pourquoi iñaan? Pourquoi soxor? Pourquoi mettital doomu aadama? Pourquoi yàq loo defarul woon? Pourquoi détruire nit? Yéen yéenay kan? Kii tii comme ni ko xale yi waxee, man la man la joo gis nag muutay ndayam. Fii ku nekk ak say ëmma, boo xëyee di lijjanti sa bopp doo matal ci say ayib bay lijjanti samay bos. Mënumaa d'accord nag nga yàq sab lal ba mu yàqu, nga xam ne settarnam ndox du ko fóot, nga bàyyi ko fa ñëw di ma lijjanti sama tuurum ndox mu ma tuur ci sama lal. Man su ma ca wisee tuuti am ndox wékk ko ci liñ fendee sobe sa deñ ma mën koo lal tëddaat ci. Yow nag di nga fóoti bay bëgg a dee rek taxle ko dindi xet, di nga ñëw di ma ko waxal lu ko yéesa nga ci sa biir kër te mënoo koo faj. Koo reggalul waroo koo mën a régler. Ki nga xam ne ku ko bind leetar du def sous couvert de boo ne yaa ngi koy lijjanti ji wala yaa ngi koy régler wala yaa ngi koy waxal nangam ak nangam ak nangam ba koy xas di ko saaga, dangaa bëgg ku la ko delloo. Ku respecté sa yaay doo saaga yaay jàmbur. Ku xam li la war ci àdduna doo yàq kenn. Ah, man ngay wax ne dama bel nii. Laay ay yow mi xamoo ko rafet di. Man mi nga xam ne sama kanam gaa ngi mel ne too, mel ne ba yàlla xujja bajaan, nga toog nii di ma kii nii. Illaa mbay sama doom jëkkay rafet taarkalla macha allah. Kenn gënu leen, kenn gënu leen. Bëggee naa leen, safoo naa leen, sopp naa leen lool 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 lool. Di leen joxaat seen wàccuwaay bi gën a sell. Di jéggalu nag ndax xam-xam bi bariwul. Dañuy ñëw rek ramasser quelques wax yi ñu yaakaar ne war na leen a mën a bëgg rek, daal di leen koy indil, daal di koy waxtaanee ak yéen. Bu ko defee ku nekk mën ci jël lu mu am. Li ñuy wax sax ñun ñii dañuy nekk ci biir thématique moo mel noonu, da ngay tem ba yàgg far tem sa bopp. Waaye ak lu ci mën di am, xam naa ne di ngeen comprendre rek, di ngeen xam ne ah bëgg lu baax rek wax dëgg yàlla am ak bëgg a baax baax lu rek moo waral ñuy wax. Ndax ne waxuñu ngir ne dañoo sikk kenn, waxuñu ngir ne dañoo teg kenn baaraam, waxuñu ndax ne lii, mais dañuy lantinoor, waruñoo téye diw. Li ñu nit ñi di wax ci mbedd mi moom la ñuy jël pour indil leen ko yéen, pour que ku ca nekk nga tegg ca sa tànk, ku ca nekkagul nga bañ caa jaar, ku ko doon waaj nga ba ko, bu ko defee kenn ku ca nekkit mën a xam fi ngay taxaw. Ndax am na ñoo xamante ne bañuñu def lu baax, mais xëy na dañoo xamul. Bañuñu def lu baax, mais dañuy xaar benn nit bu wax ak ñoom, ku boobu moo leen di sauver bañ ne ah kon man fi ma nekk ndekete du place bu baax bi. Doomu yaay yow mi ci nekk, wàccal fi nga taxaw, du defar sa fii te du defar fële. Te voyage boo dul yóbbu bagage amee fretal bala ngay dem. Fret mooy di wax lu baax, di def lu baax, mais jël sa temps occupé ko ci sa bopp ak ci lu baax. Booy sédd doomu aadama yi, sédd leenu baax, bul sédd kenn lu bon, bul sédd kenn wax ju bon, bul sédd kenn wax ju ñaaw, bul tudd waajuru kenn di ca teg loo ci warta teg. Ku nekk sa waajur na nga koy màggalee noonu nga war a màggalee waajuru keneen. Suñu ndey yi dañoo sonn, suñu yaay yi dañoo daw ba dee, nga làq sa waajur di saaga waajuru jàmbur. Pour lan? Pour lan? Xamoo ko, xamoo yaayam, mosoo gis yaayam. Saaga boobu nga koy saaga pour jàpp danga koy naqaral, naqaraloo ko de, ndax wax ji rekk a ñaaw.
Déggin wa rek a ñaaw, bëtam bi mu ciy teg ci saas rek a ñaaw, waaye cay bàkkaar yàlla ca sunu borom bindal dóoreeñ la ca dencal suba. Nit a ngi jaamu yàlla, di julli, di woor, di natt asaka, yombal xiyaam mu yàgg lool ca buntu ba, waa sax mën naa bañ a yegg, te moroomu doomu aadamaam bu mu dëkkal fii di defanteeg moom moo ko ko teg, ndax defante ba da koo tegul ci dara. Comme wax mënta ñàkk, nanu wax lu baax. Soo ko mënul, noppil, doo ca fay juuti, doo ca dem impôt et domaine. Yàlla mi ñu tëyal asamaan ba wàccul ci suñu kaw te gis ñu bant bu ko samp, yàlla dañu tëyal boppam, mu tëyal ñu suuf ba ànd ñoo moom rës, yàlla nañu tëyal boppam. Yaa rabbi jàll jàllaaloo, yow mi nga xamante ne yaa jal jal bi mu continuer jalu te yaa nga ak jal yoo tàmbaleegul, te pour ñun jaam ñi rekk la. Yàlla na nga nu may wërsëgu saawaan baawaan wu ñu mën a dundee, teral ci njaboot gi, ànd ci ànd bu rafet. Kenn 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 du yéen. Xool leen tey nag, dama bëgg kuy seetaan te abonné goo, jubalil ca chaîne YouTube Linguère Diop TV, dawal gaaw dem abonné ji. Loolu laa leen laaj cadeau d'anniversaire, yéen ñiy seetaan. Mais ku ci toog ci sa sijaada di julli fi sabilillah, ñaanal ma rek mucc ak wér. Loolu rek laa leen teg, teguma leen leneen. Fekk maa ngi wér bay mën a taxaw di mucc ba mën a wax ak yéen chaque jour, maa ngi gëstu lu ma leen bëggalee ak nu may def ba gunge leen. Kenn gënu leen. Je vous aime, je vous adore, love naa leen, bëgg naa leen. Benn bu ngeen ma bëgg li leen bëgg ko raw. Man dootuma waxati fii laa leen def, sama fépp laa leen def, ndax damay làmb di leen daj fu nekk. Dama dem bali oustaz Modou Fall di wax léegi, su ma gëjee ñëw live sax damay mel ne comme ne dafa am lu ma manqué. Bisous bisous, ba suba ak jàmm. Yónnee leen aussi seen ay message, bu ko defee ñu waxtaanee thèmes yi ngeen bëgg ñu waxtaanee ko, ñu laal ko. Ah, fàtte naa ko, Kër Linguère, kër jéeg gi ca Linguère, Cheikh Thiat Diop, xeetu baax baax yépp wàccaat na fa, sedd bi ak yi bëggalaate. Woote leen ci numéro ya, Thiat livré leen yu baax yi: 77 280 84 15, 77 899 68 49. Kenn du yéen, kenn du yéen. Yal na yàlla yokk jàmm ji. Bég naa ci yéen.